Réputation Siteu, mais mënoo ko yàq, da nga si tuuti. Te dinaa la xamal dara: bu fekkee nii ngay liggéey pour jox ko say njaboot, tiital sa bopp, parce que man du ma yàq nit ngir jël ko di ko jox sama njaboot. C'est may dégg? Bu dee Balla Gaye mi Siteu daan da leen métti, Balla Gaye na ngeen wérul, bu ñëwaatee na ñëwaat, Siteu jàppaat ko, duma ko, daan ko. Su ñuy wax du neex. Siteu daan Balla Gaye yéemu ko, moo tax déranger wu ko. Li tax mu koy sabourer? Lan lay feetu ci daan Balla Gaye? Ay Balla Gaye di mbër comme yeneen mbër yi rek. Kon Siteu lan lay feetu? Ah, nekk leen ay nit, nekkal nit. Fadam, yow yaa war a nekk nit. Est-ce que nga dégg ni ngay def nii dafa xewi? Waaw, Balla Gaye nag, bu fekkee Siteu dóor yi mu ko dóor, du ma ko daan ko, moo leen métti, di ngeen dee, ndax mu ngi ci internet bi chaque jour. Man Balla Gaye du ma ko wax dara, mais dama xool moo jeex. Fadam, ñu ngi la koy wax, defal attention. Duñ la dépassé, duñ la tooñ, mais du ñun, du ñun, parce que ñun amuñu sa jot. Dama la koy xaar encore, mais ngir Yàlla bàyyil Siteu, ngir Yàlla, parce que yow xanaa boo waxul ci Siteu, yow doo fayeeku. Mais yow nan nga mën a toog di wax lu ñaaw? Xaalis boobu nga koy jël bëgg ko yóbbul sa njaboot, mais loolu dara jaru ko si àddina. Yàq deru nit, bëgg a taxaw ne Siteu respecté wul contrat. Ma déggaat ngeen ne Siteu war na xool encadrement, war na xool Siteu jàmbaaram ak staffam ak booy yi mu àndal ñoo ko andi fii. Siteu bu doon làmb tari na, yegg si na, bu doon kaamil jeexal na, ndax ñaar ñi fi mën la jàpp, duma leen, daan leen. Te loolu ngeen bañ a dégg, te dangeen koy dégg saa su ne, parce que loolu la def, loolu moom moo ko def, ngeen nangu ko. Ñun de, ñun ñi ànd ak Siteu kontaan nañ ci moom, parce que wanuñu benn yoon ñàkk jom. Mbër amul, mbër bu Siteu di bëreel ngeen jox ko favori, amul. Mais nag ñun garaaw, ñun xale ma coow lañ ñu bindee, looy coow coow ñuy gën a sori. Loolu la ñu Yàlla defal. Barke maam Cheikh Fall, dañu bëgg nga yem nag, ngir Yàlla dañ la ko ñaan encore, yemal, yemal, nga yem encore, parce que xam nga la moo tax billaay bëgg ñu am ak yow benn problème. Fadam, Yàlla xam na loolu. Te nag yaa ngi ëppal de, waaw, yaa ngi ëppal. Ku la waxul yaa ngi ëppal, mu ngi lay nax. Barke Serigne Touba. Te bul yaakaar ni da nga koy def mu lay jig. Non, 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 ñu nekkuñ ci yooyu. Waaw, ñu nekkuñ ci yooyu. Waaw, Fatima, ñu lay bëggee. Waaw, seen baay la Siteu soxla, seen baay ni ngeen di bañ a dégg, seen baay ni ngeen ne seeni baay la, da leen duma daan, noq daan, ñuus daan boobu la leen def. Bu dee loolu moo leen di métti, di ngeen dee, di ngeen, parce que lu ñu bëgg dañ koy wax. Siteu seen baay la soxla, soxlawul bojo bojo, mbëru bojo bojo yi. Ne nit a ngeen nekk ay naafiq. Fadam, yow dama bett sax. Fadam, yow mën nga, yow war nga mën a génnaat di wax lii. Fadima, namu naa la de, billaay wallaay. Yow war nga mën a génn di wax lii. Yow doo nit sax, parce que ñun xaaruñu la fii. Bu dee nag lii ngay jox say mbokk moom, bu yeboo nga dem te xam ne sa doom yi ni ñuy lekk dara baaxu ci dara. Ku la waxul loolu mu ngi lay nax. Fadam, bi ma seetaanee sa ëppan sa ci émission mujj bi yaa Fama Dia, dama xam ne yow da ngaa yabaate, billaahi da ngaa yabaate. Mais nag arrêtel, parce que li ngay def nii duñ la ci bàyyi. Te gis nga loo si bañul, bañuñu ko, billaahi wal kitaab, duñ la def dara nag. Mais dama xam ne fiñ jëm amul ndox, ñun ak yow. Defal très attention, li nga wax ni dama ñor trop, parce que yow li ngay def du yëfu góor Yàlla, du yëfu jàmbaar. Xam nga toog sa yor sa téléphone, toog jàpp nit di ko yàq, di wax lu nekk. Te yow li ngay wax, c'est pas sénégalais yi sax xam nañ ni da ngay sóob li ngay wax, waxoo lu am. Man bi ma la seetaanaatee tey ci Fatma Dia, dama rus sax. Fadam doo rus ndeke. Mais arrêtel ngir Yàlla, nga bàyyi Siteu, sinon lu la ci fekk, lu la ci dal, yaa ko teg sa bopp. Dama la koy waxal encore, fii laa ko waxee, lu la ci dal yaa ko teg sa bopp. Siteu mbëru àddina. Mais dinaa leen jël, il faut mu wax li mu metti ba pare. Waaw, il faut mu wax li mu metti, parce que gis nga Siteu li mu am nii, ku mu metti da ngay dee. Ñaari mbër yi ngeen ne ñoo fi mën la leen la jàpp, ku si nekk mu ñuus la ba pare daan la, dala noq ba nga day ba pare daan la, nga ay jàpp. Balla Gaye nag daan naa ko, bëgguma woon wax si moom, mais dinaa wax, Daan naa ko, du ma wax si moom lu ñaaw, mais comme ne ngeen dafa blessé, dafa blessé ngeen wax. Heure bu tanee am na ay boyer nañ ñëw tëggalaatal ko ñu leeral pour wala ne Siteu li mu daan Balla Gaye ree la ko def. Parce que lan ngeen bëgg, lan nga bëgg mu ñëw jubilé ko toog? Fadam, yow doo nit sax, yow yaay jubilé loo Siteu. Yow sa làmmiñ boobu nga wodoo di wax di lii, gars yi mën nañ jël seen téléphone chaque jour ñu taf la wax loolu lu leen neex. Yow yaay kan nekk jàpp doomu jàmbur yow taf ko di ko yàq. Du yow Fadam, est-ce que nit nga yow? Man Fadam ma la seetaanee tey dama la gën a mere yow Fadam. Billaay yow doo nit. Parce que yow li tax man la doo nit, yow doo xalaat sax. Fadam, Siteu mooy làmb, loolu la ko Yàlla guddi yi Siteu mooy làmb. Keroog nag dañuy comprendre parce que Siteu keroog ñi mu daan si làmb dafa bëri. Waaye billaahi booy bii ku ko si yab ci baaru tuuti nga ko yebee, mais bu leen tëjee si biir géew da lay humilier, da lay def jigéen. Woo la lay def woo. Yéen ñëpp ay xaaju mbër ay gelam lañ. Loolu moom na leen leer, ay woo ngeen. Fadam yow nag billaahi dama la gën a weddi te dafa tere te dañu bàyyil Siteu, bàyyil Siteu, bëgguñu am ak yow benn problème. Parce que yow si Fadam man dama gëm ne yow da nga am loo jàppal Siteu. Parce que yi ngay wax nii di wax ay waxu te Père Max du sa morom. Père Max sa moromu baay la. Ñun Père Max suñu baay la. Père Max bu magul sa baay, sa baay magu ko, mën na la bàyyi. Fadam tey damay wax rek parce que dama la mere yow. Te dafa tere attention, dañ la koy wax. Daan fii àdduna la de, fii dégg nga ma wax, dafa tere attention dañ la koy waxaat. Billaay ba seetaan sànq émission bi amul lu métti. Yow boo bëggee taxaw ne yow boo taxawee nga ne lan Balla Gaye blessé moo ëpp buzz, moo ëpp victoire Siteu buzz, waxoo dëgg, tiima c'est pas vrai. Li ngay wax yëpp ay kàcc la. Yow ku ñeme Yàlla nga. Pourtant Siteu mu ngi def lu baax jàmm gën. Ban mbër nga ko gis mu def ko, est-ce que danga ko wax? Ah yow Fadam yaa fi njëkk a jël ñi nga xam ne bokkuñ ci làmb nga di leen dugal sa live pour ñu yàq Siteu. Ñun yooyu yëpp fi lañ fekk ay Ameth Cissé yaa leen yéegal sa live te pourtant ñoom bokkuñ ci làmb. Mais booy bi ku koy jéemal yow sax yow yaay pëtax. Booy bi ku koy jéemal yow yaay pëtax. Kii bàyyiwu leen xel, bu dee loolu mooy métti seen xol yi, di ngeen gën a dee. Si ay nit ngeen sax. Kii def exploit bu garaaw nanguloo leen ko loolu bëgg ñëwaat fi di sonal nit ñi. Lu nekk ngeen wax ko, mais yéen seen ngeen ngi xalaat. Yaa da leen xalaat, da leen xalaat, da leen xalaat.